Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad bale Tuuba dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk génn fi xiin. Cheikh Abdou Lahad bale Tuuba dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk génn fi xiin. Ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc misik, te wuuf rakkam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ca ak soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan tasa doom benn dërëm du ca foon. Dërëm li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax mbaa terrasse mbaa ceeb bu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu boy. Koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Ma wax la.
هار بخير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا منا من الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكر ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح الشيخ عبد الأحد مكي.
آمين آمين آمين.
أرواح آبائه وأمهاته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين.
آمين يا رب آمين.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñaan sunu borom tabaaraka wa taala nga xam ne dara taw ko, Sëriñ Abdul Xaadir mii nga xam ne moo taxawal lii, jàngalu fi kaamil yi ak lim bi mu fi jàngalu, lam ci jublu moo ko xam. Yàlla na ko sunu borom defal, yàlla na ko sunu borom nangoo nam toll, fule fule ko nam toll, defal ko ko addee maamam Cheikh Abdoul Ahad, maamam Cheikh Ibra Fall, ak mboolem ko soxla ko ci moom, ak rakkam ji ñuy wax sëñ Sidi Mbàkke bi fi jóge barki dem, ak mboolem jullit ñëpp, ak mboolem taalibe yëpp. Ñaan sunu borom it mi nga xam ne dara taw ko, mooy borom ak kattan, kattan mooy borom kattan ak namel gi am lu ko sopp. Ñu ngi koy ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, ci barkeb alxuraan. Yàlla na dimbali sëriñ bi, yàlla na ko taxaw, yàlla na ko sàmm, yàlla na ko suturaal, yàlla na ko yiir, yàlla na ko aar, yàlla na àgg new yoon ak mboolem ku ko yéene, mboolem mbokkam yëpp. Way juróom bu tedd bi di sëñ Seexuna, yàlla na ko sunu borom dolli wér ak guddal fanam, may ko jàmm ak mboolem ku ko yéene. Barke borom Tuubaa.
Di am mbégte tey ak kontaan te nekk fii tey ci Mboro ci journée sant Cheikh Abdoul Ahad, 11e édition fii ci Mboro. Kan moo koy amal? Serigne Djili moom Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad, waaye Serigne Djili moom soxna Momi Fall moom Serigne Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ngi nii ci kër soxna su tedd, soxna soo xamante ni bi ñu ñëwee moo génn këram, génn ay néegam, dalal gan ñi, fanaanoo leen, defaral leen reer, defaral leen ndékki. Soxna soosu ak borom këram ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér, sunu borom defal ko tawfeex ak sutura daay man. Sëriñ bi nee na tey bi nu xëyee jàng nan alxuraanul karim, jàng nan lim bu takku. Tey nag léegi nii lañ ko doon tëj li nga xamante ni mooy xatmul quraan bi ci teewaayu sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad, waaye sëriñ Xaadim Mbàkke moom soxna mooy abo moom sëriñ Souhaïbou moom moo tëj li nga xamante ni mooy kaamil bi fii nga xamante ni tubaarkàlla mooy Touba Mboro. Ñu commencé nag dugg ci bis bi, di tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñaan yàlla sunu borom àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ci teewaayu njabootu sëriñ Cheikhouna gi yëpp, gis naa fi waa Kàbb Gay, gis naa fi nag ñi nga xamante ne ñooy jiitul waa daayira Maharif, fédération Maharif, ñoom ñëpp teew nañ ci ndigalu sëriñ Cheikhouna Cheikh Abdou Lahad. Ñu ngi fi séentu ñi nga xamante ni ñoom la bokkal maam Maaram ak ñi nga xam ñoom la bokkal Cheikh Abdoul Ahad ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëpp daayira yi ñëpp ñëw nañ tey ci bis bi fii nga xamante ni mooy Touba Mboro. Ñu ànd ko ak Serigne Djili moom Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate. Bis bi nag kenn rek ko moom mooy Cheikh Abdou Lahad, waaye nag sama maam wuy si na ma ci bis bi nga xamante ni si nii moom laa koy defal fii ci Mboro, ndax moom képp laa koy defal, tuddeewu ma ko kenn ku dul Cheikh Abdoul Ahad, ndax xam naa li ma defal bi ma boolee ci boppam ba noppi mu defal ma tawfeex ak taysiir ba ma mën a ràññee xam li nga xam moom la ma defal, ba tax ma dellusiwaat tey wutal ko bis bi nga xamante ni si ni mooy bisu sant Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdou Lahad nag ku ko sant da ngay yokk, Ko sant da ngay dolli, ndax ku mu jëfal, ku mu jamonool ku nekk rek jëfal na la. Looloo tax Serigne Djily woote bis bi ren di 11e édition, mu woo ci ñëpp nag, di ci nag rendre hommage ki nga xamante ni mooy magam di xaritam di Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoulaye, moom Serigne Cheikhouna Cheikh Abdou Lahad mi fi bàyyi ko bu yàggul. Ñu ngi ko ci rendre hommage, di ko ñaanal ci kaamil bi, ak képp koo xamante ni si ni bàyyi ko nga fi rek, ñu ngi lay ñaanal sunu borom jéggal la te yërëm la. Kaamil baa ngi noonu, jàng na xatmul Qur'an ba noppi, ñu ngi commencé nag bis bii nga xamante ni si ni mooy journée sant Cheikh Abdou Lahad fii ci Mboro. Kon dañuy daal di tënk kàddu yi foofu rek, dañ doon présenté li nga xamante ni moo jot a xew fii ci kër gi.
Tuuti ci ak soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ca def ko sëriñ, te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ne woyowu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñe di waa bar saq fàttewu leen. Nun ñi di Sàmba sugum gay si sax cëru nañ, am nañ ci bàylaat. Danaa wax cër ya nag yu mu doon. Waman lahunna waman lakum waman lahumoo lanaar ba wax. Boo xamul luy lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñi ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon, teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Danaa la wax, danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Ci ak ayam la doomi sëñ bi ràññiku fés, lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fesoon. Ci ak ayam la Tuubaa set ci lépp lu bon, lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon.
Bis baa ngi noonu. Tey nag ñu toog ak sëriñ bi nga xamante ni mooy sëriñ Djily di borom bis bi. Ñu bëgg a tàmbali bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax dañoo bëgg a taataan ay kàddoom rek, mu tàmbali bis bi, wax ñu li nga xamante ni si ni moom moo waral bis bi ak fi bis bi tàmbalee ba mu yegg si fii tey. Kon dañuy jaar di jox kàddu gi sëriñ Djily rek, mu daal di yëkkati ay kàddu.
Bis bi moom dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Abdou Lahad, ndax biñ koy tàmbali ñu ngi ko tàmbali ci 7 kiloy ceeb. Booba ci lañ ko tàmbalee. Ma ne daal fii Mboro gi wax dëgg yàlla, bisub Sëñ Abdou Lahad yàlla na fi, ndax dama fi daan faral di ñëw, am fi ay wóolare, am fi ay xarit, am fi ay taalibe, am fi ñoo xam ne itam ay nit ñu baax lañ ñu fi nekk. Waaw, bi ma fi ñëwee itam ma gis ne sëñ bi yitteel na leen, ñor na leen, ma nekk seen jëwriñ. Léegi nag bëggoon naa ñu taxaw fi bis boo xam ne dañ koy defal Sëñ Abdou Lahad, te jàpp naa ne ku defal Sëñ Abdou Lahad defal nga Sëñ Tuubaa. Looloo taxoon ma woo ci ñëpp. Wax dëgg yàlla bi ñu ko wootee itam at mu ne dañ ciy gis loo xam ne dañuy yéem. Waaw, moom Sëñ Tuubaa day yor, day yanu lépp bàyyi noog sag bi. Waaw, bis bi li muy rëy rëy wax dëgg yàlla dañuy tiim rek. Waaw, te xiiwal yu ne ñëw na fi. Lu ñoo xam ne sax dañuy yónnee loo xam ne daanaka defar na bis bi te seen tànk du fi jaar. Loolu ak yéene la rek, ak bëgg lu baax, ak i xam ne lii yàlla rek tax ñu di ko def. Te yàlla dogal na musuñu ceewoo benn nit boo xam ne àdduna la yëkkati. Lépp luñ ciy def sunu man-man lañ koy tàmbalee. Keneen ku ñu ci fekk it ñu xam ne fekk nga ñu ci. Yàlla dogal na biñ koy def it ba yàgg ma ne leen nañ ko génne ca bayal ba. Ñu bari na ma ah sëñ bi bayal ba teel na de, nañ bàyyi ba ci kanam. Man leen déedéet, nañ ko fa yóbbu, ndax man gëm naa ne ak yokkute dina am ren. Waaw, def yóbbu nañ ko ci bayal ba ay ati at. Waaw, te benn mbedd lañ ko tàmbali woon rek. Ma ne leen ñun donte sax nit ñëwu fa, am picc ñëwu fa sax, nañ fexe picc moomu na añ ba suur, ñu suyal ko fa pepp mu dem. Tax ñun li ñuy def yàlla rek a tax ñu def, moom nit ñu baree nit ñu néew ak yooyu amul solo, ñun dañuy jëf te yàlla tax rek. Ndax it xam nañ li ci ne jox doomu aadama mu xéewlu, loolu rek jar na def bis bi. Rawatina bi weer wi teroo rek jàng nañ, jàngalu naa ci daara yi lu tolloog 40 kaamil ak benn. Moom la doon tëj sànq sëñ Xaadim moom sëñ Cheikhouna, moom la sëñ Cheikhouna yebal, moom sëñ Abdou Lahad mu ñëwoon doon koo tëj. Waa kër sëñ Cheikhouna it ñu bari woo nañ ma, ñi ngi ne ma ñi ngi ñëw ak doomi sëñ Abdou Lahad. Ñu am na ci ñoo xam ne tamit comme accès guñ bëgguma du tudd seen tur, waaye bari na ñu ma woo ne ma den ci ñëw. Maa ngi toog nii sama mbokk itam sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Muntaxa Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate, Itam di sama mbokk, di sama lépp, sama mbokk yi Baay Faal itam ñoom ña nga ne. Waaw, muy sama wàllu kër ndey, ñoom itam wax dëgg Yàlla lu ma ne ña nga ci, te seenu baax rek ak seenu yéwén a tax, ak sëñ Sàmb ñoom ñi nga xam ne Dakar lañ jógee, ak ñoom Racine ak Moustapha Ndoye ak ñoom ñëpp, ku ci ne wax dëgg Yàlla yaa ngi ciy jëf te doo ci boole wax. Ndax man damay wax ne man lu baax du ma ci neexal kenn, du ma ci forcer kenn. Man dama ciy ne rek, bu la ñoree nga ñëw, bu la ñorut it. Kon nag kàddu yi kàddu yi sant la, ndax ay dëkk yi wër Mboro yëpp, ay Kàbbu Gay, ay Jogo, Daaru Faal, Kër Mbay Seneba, Tiwaawoon, Dakar, Daaru Salaam Diouf, Daaru Njaay, dëkk yëpp wax dëgg Yàlla dañuy def ay délégation délégation di ñëw. Xam naa ci kanam tuuti di nga ci am lu la gën a kii. Te it kuy ñëw it da ngay indaale sa yéene ak sa pas-pas, te xam ne sëñ bi rek a ñu boole. Ndax it ñun li ñu fi tax a nekk mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi fi nekk. Ku fi am tudd ñu dem tuddal la boo ñu ko yëgalee, ku fi wàññeeku ñu dem taxawu la ci buñ ci amee, ci boo ñu ko waxee, ñu ànd ak yow ci saw naqar, ànd ak yow sa bànneex. Ndax ñun loolu mooy sunu cër. Waaw, ci loolu lañ fas yéene yem. Yàlla dogal na itam am nañ fi daara joo xam ne tàmbali nañ ko, bëgg fee def daara alxuraan ak kër goo xam ne kër gu wàccuwaay lay doon. Ñoo ngi ci programme bi ba moom am nañ, Yàllaa ngi ñu ciy dimbali bu baax a baax. Waaw, def fi kër ak daara joo xam ne daal dañ fiy jàngale alxuraan, di fi yar ay doomu aadama. Tool yi tamit lu ci génn ci daara jooju lañ ko fas yéene def. Loolu programme yooyu yëpp ñu ngi ci, te it Yàlla mi ngi ñu ciy dimbali. Waaw, kon nag man daal sama maa ngi sant ñëpp, ndax Yàlla daa dogal mënu maa wax. Képp ku am yéene teew te teew it, Yàlla na Sëñ Tuubaa fa see yàgg. Ak borom kër gi itam di sama wóllëre, di sama xarit, muy Cheikh Tidiane Ndiaye, nga xam ne ñoom Tidiane yi sax ñoo gën a bëgg bis bi. Bu ñu ñëwee dañuy génn seeni kër, kër yi nga mbedd bi yëpp, kër yi nga gis yëpp ay dal la, te ay murit ngi ci, ay Tijaan ngi ci. Bu ñëwee dañuy génn seeni kër jox ma ko, te it loolu seenu baax la rek, ndax dañoo xam ne Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik benn la. Waaw, man tamit awma benn lu may kii ci ñoom, lu ñu nekk dama cay ne, ñoom xam nañ loolu ci man, ak it seenu baax daal moo tax lu may def ñoo ciy jiitu. Waaw, kon maa ngi leen di sant ñoom, ndax awma seen fay, di sant waa Mboro, di sant tund bi yëpp, di sant ñëpp rek, ndax man daal damay sant rek. Waaw, di sant Sëñ Abdou Lahad, di ñaan nag lépp xéewal yu ñu fi def daal, moo xam ay xéewal la, moo xam alxuraan la, moo xam xasida la, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp.
Caag ayam la Tuubaa yokk wàllu gu ne, lu jiitu muy jiite Tuubaa ëpp loon curu ngeen. Caag ayam la jumaa ji yokk neex a jullee, lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Caag ayam la ñu am corniche ak i autoroute, lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ñal la woon. Caag ayam la Sëriñ Tuubaa di am file kër, lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Caag ayam la daari kaamilit sogaam, lu jiitu muy jiite gaali sëñ bi moo fi amoon. Caag ayam la sët yooyu sëñ bi jëppaa ji, lu jiitu muy jiite ay bennat yu tuut la fi woon. Caag ayam la waa barsàq sant bu wér, lu jiitu muy jiite waa barsàq feeñu ñu woon. Caag ayam la ceebub jën di daj fu nekkat, lu jiitu muy jiite aslim nag su tuut la fi woon. Caag ayam la forage yi di dem ba fukk, lu jiitu muy jiite ab forage la Daaru Manaan.
Noo ngi leen di nuyu nag fii ci Mboro, ci kër Serigne Djily Mbacke moom Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad, ci turu fédération Al Maarif bi nga xam ne moo nekk ci kër Serigne Cheikhouna Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad. Nu teew fi ànd ak jëwriñ yi nga xam ne noonu fi yebal ci turu Serigne Abdou Samad moom Serigne Cheikhouna mi nga xam ne mooy coordonnateur fédération bi, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne Serigne Mamadou Ba mi nga xam ne moo ko jiite, ànd ak Serigne Masorong Sorong ak Serigne Abdou Lahad Fall, Serigne Khadim Sorong ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi. Ñu teew fii nag ci bis bii nga xam ne bisub Cheikh Abdou Lahad la, di bisub cant, di bisub fàttaliku sunu jàmbaar ju baax jooja muy Cheikh Abdou Lahad, di loo xam ne lu yell la, lu rafet la, lu jaadu la itam. Ndax moom Cheikh Abdou Lahad de moo nu waxoon nañu, alxuraan moo wax ne: li kulli ummatin ja'alna lahum mansakan liyaskuru smallahi ala ma rasaqahum min bahimatil an'am. Mu ne sun borom dafa wax ne xeet wu ne bu dee wu ko jara, sun borom wutal na leen bis boo xam ne dañ cey dajaloo di fàttaliku xéewal yi nga xam ne moom la leen sun borom xéewale ak may yi nga xam ne moom la leen may ci ak mbaaxam.
Ñuy dajaloo ngir sant ko ak fàttaliku xéewal yooyu nga xam ne moom la leen defal. Mu mel ni kon bu nu dajee ci bis bu mel nii di ci fàttaliku Cheikh Abdou Lahad ak di ko sant, kon lu yell la, ndax moom bokk na ci xéewal yi nga xam ne sunu borom dañu ko xéewale. Ndax ku ne gis na taxawaayam bi nga xam ne moom la am ci kër Serigne Touba, te taxawaay boobu dafa am laytaay, ndax bu nu fàttalikoo waxi Serigne Touba ja nga xam ne moom la waxoon ci moom keroog bi mu ganee jamono, mag ñëpp seede ko, mu seede ci moom seede ya mu seede ci moom, te moom diirub ab nekkam mu xamal nañu ne yaakaari Serigne Touba joojee de fa su ko yéenee tas. Ku ne gis na ne ci la doon xëy di ci gont, dundam gépp mu jeexal ko ci, ndax keroog ba mu toogee rek ci buntu kër Serigne Touba la sëriñ bi waxoon, jaayante woon ko diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi mu toogee ci buntu kër Serigne Touba loola la yeesalaat, ndax na ko sëriñ bi waxe woon ne billahi allazi la ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati ma sakanaati kullaha maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko jàngee ba noppi dana man itam defe naa ko noonee. Mu mel ni joxoon gi mu joxoon Serigne Touba boppam ci la nekkoon di ko liggéeyal, léppam mu di ko ci mu jeexal ko ci liggéeyal Serigne Touba, jaare ko nag ci liggéeyal ko ci taalibeem yi nga xam ne ñoo ko yaakaar, gëm ko, topp ko. Nun ñi nga xam ne noo mujj a ñëw doon ay ndaw jànge ci moom wala jànge ci aw doxinam, nun ñëpp gis nañ ne tawfeex ju ñu am ci Serigne Touba rek moo nu ko may. Ndax laata moom day gis nañ li nga xam ne moo daan xew fu mel ni Touba, daan xew ci taalibe yi, ba ñi nga xam ne sax xaj na seen àlluwa soriwul, ñu mel ne man, bëri na loo xam ne mën noon nañoo jàpp ne ci ak murit la bokk wala ci doxinu murit la bokk, ngir taaral guñ ko taaraloon boole ko ci yëf yi ba nga xam ne ràññee sax deetu ci yomb. Waaye moom bi mu ñëwee, loolee sëriñ bi waxoon ci diggam ak yonent bi ne daa fekk taal ba yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon mu xaw a far, nee na mu gajjaat gajj ba yeesalaat yoon wa ba mu yees, mu ne ku bëgg a dem ñëwal, yoon waa ngi nii. Moom it noonu rek la doxe, yaraat nit ñi ci xamal leen njàngaleem sëriñ bi ak teg leen ci aw yoon ak jubal leen ak xamal leen ba kenn ku ci nekk mën a ràññee dëgg-dëgg ak taalibe, mën a ràññee dëgg-dëgg ak murit, mën a ràññee dëgg-dëgg li nga xam ne moo koy jariñ ci liggéeyal sëriñ bi ak li nga xam ne ay pakk la ak ay mbir yoo xam ne yu ñu sos la yoo xam ne day gàllankoor doxinu nit ki wala muy gàllankoor ak taalibeem. Kon loolu tawféex la ci ñun yoo xam ne ñun xam nañ ne Sëriñ Touba mooy sunu bunt bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy wut te mënuñu koo ñàkk. Te mboolem lu nu amit su ci diine lislaam wala lu nu am ci sunu bopp rek, sëriñ bee nu ko may. Ndax laata moom réew mi tolloon na foo xam ne bu du doon mooma, ñun ñëpp mën naa am lii ñuy dund ci lislaam di ko dund ci ak taalibe ak mbaax, mën naa am kon duñu ko dund. Ginnaaw nag sëriñ bi moo nu defal loolu, kon nun li nu mënta ñàkk te di ko wut te nga xam ne mooy sunu njariñul àddina ak sunu njariñul alaaxira, kon loolu lépp ci sëriñ bi lañ koy wute, ci moom lañ ko yaakaar, ci moom lañ ko amee. Kon nag ki nga xam ne moo nu dimbale, defal nu tawféex, jàngal nu ba nu mën a am ràññeek loolu ñu bëggoon di ko wut te mënuñu koo ñàkk, lépp nu mën a waaxu ba teg ci sunu tànk, ndax ñun ñëpp moo nu seedeeloon na ay murit saadex lañ. Te loolu def gi mu def li mu def ci yoonu Serigne Touba ak jàngale yi mu ci jàngale ak jubbanti ji mu jubbanti nit ñi moo tax mu am sañ-sañu seede ko. Kon loolu nun tawféex la ji nun joo xam ne tawféex ju rëy la joo xam ne ku woote bis bu mel nii muy bisub cant ak fàttaliku ko, murit yëpp nga ko defal, waaye nun waa këram, nuñu waa kër Sëriñ Abdou Lahad, nun nga ko defal, ndax loolu lu yelloo la. Te day mel ni suñ ko mënoon a tudde fay naar bi xoromam, mu ne su ko tudde noonu, waaye mel na ne sax naar bi li mu nu lebal suñu doon jéem di ko fay, dañuy jéem ba sonn rek, waaye duñu ko mën a fay.
Danaa la wax ikami Baay Laat nga yéemu ci moom, nga xam ne Luqmaanu sal asri rek la woon. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett ngi nii bu ko am. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Su ngeen dégloo ma ràññee leen. Ne ku bañ ku lay bañ, bul wut jaam. Ne ku bañ ku la yab, bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa magu leen. Te daana wax it ne pëseef ak plan jege nañ ci kaw te wuute ci biir, pëseef a ngi téye leen. Pëseef ne pël, plan ne meng, nii la demee. Ngir Yàlla kenn mënu koo nax, gaa yi tuubi ji leen. Nee na Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fam ñett nag def ko ci ñaar. Déglul ma ràññele leen. Mooy doomu aadama ak jinne ak malaikatu, mu sàkk bànneex Naqar am xel te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar am bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kan ñett yëpp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneex it boo ne la leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw, nit toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw du jekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la te am xelam man na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey, ñoo bokku baay bokku am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raañu ngi nii, rëy rëccu réew rus, ma yokkaat miim ci wax ji le man muñ muccu. Lii daala doon kay nag la sëñ si waxoon, liy wax ji xel mën a sàcc root nga des neeneen yoo xam ni neexu la wax ngir mbir mu biire la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom, xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen.
أنت العزيز الذي حمايته فكن في وسد يا ربي تقوايا.
إليك وجهي
يا مالك
كرما
يا ربي مصطفى لك النسيرة كسبا خصمان يا ربي وهب لي بعد مسايا.
Taxaw ca kaw màggal Sëñ Abdou Lahad, yàlla nga tàggoog bàkkaar.
لك ارتحالي ساجر ينفس خرج لأجل أنا آكبا والتهم مجرايا.
إليك وجهي
داعيا ملك فليس كرما
يا ربي
مصطفى هب لي بكونك أبا بلا سبب ما فخسرني لا ربي ما دايا.
لا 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 أبلي بكونك
وغابا ما فخسرني
يا ربي
مصطفى قدس بلطف وجود
لا لا
كانتهاء إلهي منك مقدايا.
قدس
صلى الله لك
إلهي بك
مصطفى يا ربي سلم على سيدنا محمد
لا إله خذني لأرجاء
ربي سلم على سندي
على سندي
محمد
قني لأرجاء
يا ربي سلم عليه
لا إله وأصحاب من جاء
عليه بلا
عليه بلا آله والأصحاب من
مصطفى عليه سلم
لا إله
بالجميع منيرا بي أسماني وأنجايا.
لا إله عليه
منورا بي
أسماني
زدني كل من بك لا يفارق يا من له أسكي
لا إله
يا من له أسكي سكوايا يا خير مقنع آجي بلا كل يا من بكونك لي فارقت بلوايا.
والتسي لا إله يا خير مغني خدا بلا كل
حاجي من
لكونك
فيكم ساكرا
لكم
مصطفى آئن على فقد سادة الذين مدى إمام من سخيرات وجيبات.
على
سادات
من سخيرات الجيبات.
مصطفى هل الحبيب ابن عبد الله سيدنا لا تكافي كفاهم كل خمات.
عبد الله
سيدنا صلاة كافي كفاهم كل خمات. مصطفى على المصطفى يوم الحسن في الكرماء صلاة صفاهم من دسيسات يوم العصر صلاة صفاهم مصطفى والذي فلا ينتهي أبدا صلاة هداه لاستقامات.
أنا الذي بلو لا ينتهي أبدا
صلاة هداهم مصطفى المكرم خير للخلق كل صلاة جزاهم خير خيرات.
على المكرم
خير الخلق
كل
صلاة جزاهم
خير
مصطفى وي أبقى صلاة بسلام عليه الخير كل أوقات.
عليه
صلاة بسلام ما في
أريد
يالا yàlla nangu ñaan ala samawati was kulli
Yàlla nangu ñaan yëpp. Ne leen amiin, ne leen
والسماوات.
Xasida bi jeex na, ku jóg màggal Sëñ Tuubaa yàlla sa aajo faju. Xasaayid bi jeex na, ku jóg màggal Sëñ Tuubaa yàlla sa aajo faju.
مصطفى للصحابة والسادة كل والأراضي والسماوات.
Ku lamb àddee Sëñ Tuubaa ñëw jox ko sëñ Baara yàlla boo ko ñàkk. Ku lamb àddee Sëñ Tuubaa ñëw jox ko sëñ Baara yàlla boo ko ñàkk.
Sëñ Jiili dafa sàkku ma santal ko mbooloo mi wër Mboro ak dëkk yi, ndax liggéey bii keroog bi ñu koy tàmbali ci kër Baye Malick Jenn booba matuñu fukki nit. Bi ñu ko tàmbalee daanaka takkusaan la tas. Sëñ Jiili dikkul ni mbooloo mi dama bëgg ngeen jox ma seen alal, dikkul it ñu di ko jox ay junni muy def ci poosam di ñibbi. Waa dëkk bi ñoo toog ak ñi fi soppi Sëñ Abdou Lahad ak i taalibeem ni sëñ Jiili danoo bëgg a sant Sëñ Abdou Lahad, mu ni leen kon de mën na maa doon seen jëwriñ waaye du ma nangu ngeen ëppale ma ci dara. Nekk ci seen kanam bàyyi leen ci seen sago, sonalul kenn ci lenn, laajul kenn lenn, tegul kenn loo xam ne mënoo ko. Ci bëccëg la mujj téye sama loxo wax ma ne ma dëkk bi ak réew mi mënuma leen a fay, ndax dañuy sant Sëñ Abdou Lahad, cant gi nag ñu tibbe ko ci sama xol waaye ñoo ma ko gën a bëgg.
Ndax nee na li tàmbalee kàbb gis na leen fi, mi ngi leen di sant. Li tàmbalee caxaw ak taaleen, nee na ñépp gis na leen, mi ngi leen di sant. Nee na li tàmbalee Ndand Fall gis na leen fi. Nee na ak jogo géej ak jogo kaw ak Daaru Njaay ak Daaru Salaam Juuf ak Daaru Alim, mbooloo mi wër Mbooro gépp ñëw na. Nee na mi ngi sant waa Ségal, di sant waa Daaru Salaam Juuf, nga xam ne sëñ Mor Juuf jatti mooy seen kilifa, ñépp a ñëw. Gis naa fi ñu bari ñu sant Juuf. Di sant waa Daaru Xuddoos ak Mbooro gii nga xam ne fi lañ sose mbir mi, bañ tàmbali mbir mi ak léegi kenn tëddatul ci lal, kenn yendalul, kenn fanaanul. Sëriñ bi ne day bañ a lim par kenn di juum, moom sax du juum, waaye fi fàtte day am. Nee na it mi ngi tàmbalee Palmeew, gis na leen fi. Nee na gis na fi waa Ñooxul, mi ngi leen di sant bu baax. Nee mi ngi sant waa Louga, ay bokkam, bokki Sëriñ Seexuna yi ñëw nañ fi, di sant waa Kébémer. Nee na mi ngi sant waa Ngaay Mexe, gis na leen fi. Réew mépp fi ñëw. Nee waa Tiwaawoon gis na leen fi. Thiès, sëñ Moodu Ba mi nga xam ne moo jiite daayira fédération bi dafa ànd ak mbooloom ñëw. Te sëñ bi bu la neexan da ngay ñëw ci dëkk bii, ñu jox la seen alal nga def ko ci sa poche dem, kenn du ci man la ndax sëñ Tuubaa sa maam. Waaye cant gii mën naa ne bu ci 300 demee ci gàttal, 250 sëñ jiilee ko def. Dañoo ñëw rek li ñu naa laax foog ci faay lay def ci sëpp, waaye lépp moo ko def. Lu ko taalibe jox ci moom laa gis sëriñ bu yoru cant, lu ñu ko jox mu dindi jox leen. Mën nañu ko jox muy def ci poosam. Leetar bu ñu ko jox mu jël leetar bi jox leen. Barki sëriñ Seexuna te lu mu ci gii jaaxan dara jarul ma gëñ ci sëriñ Seexuna jaaxan, ndax dinaa faatu laloo sama ndijoor. Bu dee gàtt yi, bu dee ndawal yi, lu mu doon lim bu ko waay jox da koy jël teg ci seen loxo ni leen ginnaaw yéen a woote cantu si la defu may jëwriñ, lu ngeen ci man rek bëgg naa cee man fukk. Tey fas naa yéene bëgguma kenn ëppale ma ci, ndax santu suñu laat la ñuy def. Daaw ànd na maa ngi moom fii jógee Tiwaawoon, nu ñëw ba fii ci banque bii, ab taalibeem woo ko, wàññi lu ma 100 000 jox ko, mu ŋàbb ko ne ma bala maa yegg fu ma jëm dama koy joxe waa daayira ba, ndax xaalis seytaane la. Nu egg mu yëkkati ko daal di teg ci seen loxo ni leen na bis bu jag rek, tayee ci mujj loo ko jox rek mu jox leen ko. Kon nag loolu bu nit ñëpp àndee takku ni dañuy cant cantuk Sëñ Blaat, te nañu ko waxe woon ñu jëfe ko ne te maamam ja moo noon wax de bu nuroog jëf jàppal nit a ngoog, nit lu ma la wax jëf ko jàppal nit a ngoog. Kon nag nee na képp koo xam ne teg nga sa tànk fii ci dëkk bi ngir bisu Sëñ Blaat bii, ñu ngi ñaan Yàlla faj sa aajo. Nee na dërëm bu ci waay def, waa Daaru Njaay ga ca jogo, gis naa fi léegi sëñ Cheikh Fall Njaay muy joxe addiya, góor Yàlla la te gis naa ko te xam naa ne du moom doo nga ànd ak Daaru Njaay bii ci Daaru Salaam Juuf ak Daaru Géej, Daaru Salaam Juuf kenn desul, Daaru Alim, Daaru Juuf. Man gisuma benn dëkk boo man fii réew mi ñëpp laa xam, ku fi ñëw rek gis naa la. Te bu nekkan ci réew mi di leen lëjal mbaa muy taxawaalu kon du leen jaral ñëw, te nit yi dëgg rek laa fi gis. Kon sëñ Jiili mi ngi sant ñëpp, rawatina nag waa Mboro.
Bismil ilaahi man murit lay tàmbalee di way murit saadiq ba kay ngën ji murit tey doomi Bamba moom belal. Seex Abdu Laat laay bëgg a way waxtu ti ci mbiram yu rëy kem la ma xam ca waaje wey murit bu mag ba moom belal. Bamba ko wàll ay jikkoom, Seex Abdu Laat Bamba ko wàll ay jikkoom, Bamba ko xëy solal mbubbam, Bamba ko def mu mel ni moom moo yéeme woon borom belal. Baylaat du xëy wax lum xamul, baylaat du dig nit lum amul, baylaat du wax kat lum narul, moo dëggu woon borom belal. Ma farlu woon ci alxuraan ba xëy tabax jox alxuraan, bañ xëy jébbal ko alxuraan, cey Yàlla cey borom belal.
Am mbégte lool ci teew ci barab bi.
Di am mbégte lool teew ci barab bii.
War nañ fi teew jamono bu nekk.
War nañu fii teew jamono bu nekk.
Waaye tey nag sëñ Amsatu mu sëñ Abdou Lahad.
Waaye tey nag sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad.
Xam yàgg naa ñëw fi.
Nga xam ni yàgg naa teew fii.
Ci Ndigalam laa fi teewe.
Ci ndigalam laa fi teewe.
Teewaale waa kër Sëñ Abdou Lahad yëpp.
Teewaale waa kër Cheikh Abdoul Ahad yëpp.
Li ngeen def nag muy cantu Sëñ Abdou Lahad.
Lii ngeen def nag muy cantuk Cheikh Abdoul Ahad.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Dafa nekkoon nit koo xam ni.
Ndax Cheikh Abdoul Ahad dafa nekkoon nit koo xam ni.
Ci dëgg rek la doon dox.
Ci dëgg rek la daan dox.
Da doon woote woo nit ñi ci siraatal mustaqim.
Dafa doon woo nit ñi ci siraatal mustaqim.
Ak liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ak liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Kon bisam.
Kon bisam.
Képp ku fi teew rek.
Képp ku fi teew rek.
Amel na la ak cant.
Ameel nan la ak cant.
Kon ñoo leen sant yéen ñëpp.
Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp.
Sëriñ bi nag.
Nee na sëriñ bi nag.
Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yilif ñëpp.
Nee Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moo yilif ñëpp.
Sëriñ Abdou Lahad wax na ni.
Cheikh Abdou Lahad wax na ni.
Yaakaari murit mën naa dale fu nekk.
Yaakaari murit mën naa dale fu ne.
Di bërëmu.
Di bërëmu.
Waaye bu agsee Sëriñ Tuubaa ci la yem.
Waaye waa kër Sëriñ Tuubaa ci la yem. Waaye bu agsee Ci Sëriñ Tuubaa ci la yem.
ci Sëriñ Tuubaa ci la yem. Kon mbir mi lu mu yëngatu, li muy yëngu na fu nekk.
Nee na mbir mi lu mu yëngatu yëngatu na fu ne.
Waaye Sëriñ Tuubaa moo ko yëngal.
Waaye Sëriñ Tuubaa rek moo ko yëngu.
Dafa wax ni.
Dafa wax ni.
Ba ma demee ci sama borom.
Ba ma demee ca sama borom.
Sama borom damaa ubbil magasin yëpp.
Sama borom damaa ibil magasin yëpp.
Ni ma jëlal li nga soxla lépp.
Ni ma jëlal li nga soxla lépp.
Sëñ bi ne ko ahbabtu rabbal alamin.
Sëriñ bi ne ko ahbabtu rabbal alamin.
Borom ne ko loolu de wér na.
Sunu borom ni ko loolu de wér na.
Da nga am ay taalibe.
Waaye da ngaa am ay taalibe.
Am njaboot.
Am ak njaboot.
Kon tànnal li nga bëgg.
Kon tànnal li nga bëgg.
Sëñ bi xam nga dafa kawe, itam dafa kawe.
Sëñ bi xam nga itteem dafa kawe.
Mu ne ko ndax li ma bëgg am na fi?
Mu ne ko ndax li ma bëgg am na fi?
Mu ne ko loo bëgg?
Mu ne ko loo bëgg?
Mu ne ko lu kenn musta am.
Mu ne ko lu kenn musta am.
Te kenn dootu ko am.
Te kenn dootu ko am.
Mu ne ko am na fi.
Mu ne ko am na fi.
Sëñ bi ne lam tànn lépp.
Sëriñ bi ne lam tànn lépp.
Day yëkkati.
Day yëkkati.
Ko ndax kenn mos na ko am?
Ni ko ndax kenn mos na ko am?
Ko déedéet.
Mu ni ko déedéet.
Kenn dana ko amati?
Mu ni ko kenn dana ko amati?
Mu ne ko déedéet.
Mu ni ko déedéet.
Mu doog a teg, mu doog a jël.
Mu doog a jël.
Nee lam tànn lépp noonu la ko tànn.
Mu ne lam tànn lépp noonu rek la ko tànn.
Kon ñun li bëgg.
Kon ñun li bëgg.
Tey ëllëg.
Tey ak ëllëg.
Daa tuuti lool.
Daa tuuti lool.
Ci li sëriñ bi yor.
Ci li sëriñ bi yor.
Sëriñ bi nag li ci tax a jariñu.
Sëriñ bi nag li ciy tax a jariñu.
Mooy cofeel gu wér.
Mooy cofeel gu wér.
Ànd ak di ko liggéeyal.
Ànd ak di ko liggéeyal.
Te nanga ko man.
Te nanga ko mën.
Moom noonu maam Cheikh Ibra Fall waxoon.
Noonu maam Cheikh Ibra Fall waxoon.
Mele la woon sëñ bi.
Mele la woon sëñ bi.
Sëñ bi baskil la.
Ni sëñ bi baskil la.
Nee na xeebul dara nag.
Nee na xeebul dara nag.
Loo ci teg rek Mu peesal la ko.
Loo ci teg rek. Mu peesal la ko.
Waaye boo ko tiimoon ba yenn koo tiim.
Waaye boo ko tiimoon ba yenn koo tiim.
Fanaane koo tiim.
Fanaane koo tiim.
Di wax rek.
Di wax rek.
Te tegoo ci dara.
Te tegoo ci dara.
Du la peesal.
Moom du la peesal dara.
Kon nag yàlla na sëñ bi nangul.
Kon nag yàlla na nu sëriñ bi nangul.
Moom mi nga xam ni mën naa dimbali ñëpp.
Moom mi nga xam ni mën naa dimbali ñëpp.
Yàlla na nu dimbali.
Yàlla na nu dimbali.
Tey ëllëg.
Tey ak ëllëg. Barke sëriñ.
Sëñ Jili mi nag.
Sëriñ bii nag mi nga xam ni Moo woote bis bi.
moo woote bis. Ànd koog yéen.
Ànd koog yéen.
Sunu doom la.
Sunu doom la.
Nekk ci ak njub la.
Nekk ci ak njub la.
Nekk ci ak taalibe la.
Nekk ci ak taalibe.
Ci loolu rek la yëngu.
Ci loolu dong lay yëngatu.
Lu ci waay sonne.
Lu ci waay sonne.
Sëñ Tuubaa rek moo lay fay.
Sëñ Tuubaa rek moo lay fay.
Kon ñoo leen sant yëpp.
Kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp.
Bis bi fi ngeen bëgg mu àgg fa rek.
Bis bi fi ngeen bëgg mu yegg fa yëpp. Yàlla ko fa yàlla àggale.
Sëñ Amsatu mu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Sëñ Amsatu nag mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di sant bu baax a baax.
Xam naa li ci des dama koy bàyyi.
Xam naa li ci des dama koy bàyyi ak Sëriñ Basiiru Touré.
Mu àggale ko.
Mu àggale ko.
Bu ko defee ñu yemale ko fa.
Bu ko defee ñu yemale ko foofu ba beneen yoon.
Dolli tawfeex.
Ñaan Yàlla dolli tawfeex, dolli xéewal.
Barke sëriñ bi.
Barke sëriñ.
Cheikh Abdou Lahad bale Tuuba dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin. Cheikh Abdou Lahad bale Tuuba dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin. Ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc misik, teewuf rakkam yi di faj seen aajo, teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ca ak soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan ta sa doom benn dërëm du ca foon. Diiram li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax mbaa terrasse mbaa ceeb bu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu boy. Koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti ci ak soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ca def ko sëriñ, te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ne woyewu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñe di waa barsàq fàttewu leen. Nun ñi di Sàmba sugum gay si sax cëru nañ, am nañ ci bàylaat. Danaa wax cër ya nag yu mu doon. Waman lahunna waman lakum waman lahumoo lanaar ba wax. Boo xamul luy lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñi ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon, teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Danaa la wax, danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Ci ak ayam la doomi sëñ bi ràññiku fés, lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fesoon. Ci ak ayam la Tuubaa set ci lépp lu bon, lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon. Ci ak ayam la Tuubaa yokk wàllu gu ne, lu jiitu muy jiite Tuubaa ëpp loon curu ngeen. Ci ak ayam la jumaa ji yokk neex a jullee, lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Ci ak ayam lañu am corniche ak i autoroute, lu jiitu muy jiite yoon yi yépp ñal la woon. Ci ak ayam la Sëriñ Tuubaa di am file kër, lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Ci ak ayam la daari kaamilit sogaam, lu jiitu muy jiite gaali sëñ bi moo fi amoon. Ci ak ayam la sët yooyu sëñ bi jëppaa ji, lu jiitu muy jiite ay bennat yu tuut la fi woon. Ci ak ayam la waa barsàq sant bu wér, lu jiitu muy jiite waa barsàq feeñu ñu woon. Ci ak ayam la ceebub jën di daj fu nekkat, lu jiitu muy jiite aslim nag su tuut la fi woon. Ci ak ayam la forage yi di dem ba 10, lu jiitu muy jiite ab forage la Daaru Manaan. Te kat bu forage yi paanoon tuuta koy xaw a yëg, forage su Baay Laat bu paanaa tuuta fi mën a naan. Danaa la wax ikkami Baay Laat nga yéemu ci moom, nga xam ne Luqmaanu sal asri rek la woon. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am. Mooy jaam, jabar, doom. Su ngeen dégloo ma ràññale leen. Ne ku bañ ku lay bañ bul wut jaam. Ne ku bañ ku la yab bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa maguloon. Te daana wax it ne pëseef ak plan jege nañ ci kaw te wuute ci biir, pëseef a ngi téye leen. Pëseef ne pël, plan ne meng, nii la demee. Ngir Yàlla kenn mënu koo nax, gaa yi tuubi ji leen. Nee na Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fam ñett nag def ko ci ñaar. Déglul ma ràññale leen. Mooy doomu aadama ak jinne ak malaayikatu, mu sàkk bànneex, naqar, am xel, te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar, am bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kan ñett yëpp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneex it boo ne la leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw.
Nit toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw du jekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la taam xelam man na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey, ñoo bokku baay bokku am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raañu ngi nii, rëy rëccu réew rus, ma yokkaat miim ci wax ji le man muñ muccu. Lii daala doon kay nag la sëñ si waxoon, liy wax ji xel mën a sàcc root nde des neeneen yoo xam ni neexu la wax ngir mbir mu biire la woon. Bésub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom, xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lii tax mu jëf nag lu tëjëf, wax lu kenn waxul, moo yàgg yeggale ñam àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfit nit nag ci nit li ma xam, sëñ sii dimee ki rakkam lap nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettaliw jaambur ak i dëkkandoom, kon doom yi ak soxna yi ak dongaam yi kenn waxu leen. Matlabul Fawzayni lam wax, Matlabul Fawzayni lam wax, loola moo di mbiram ngir ñang na Tuubaa, jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Murit gi fu mu yàgg tey jii nag ci réewi tubaab, Baay Laat de def na ca kem kattan ba xettali leen. Baay Laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baa doola xamewu leen. Ne moom saxaar la, fi ab raay rek lay mën a dox. Taraay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf la sëñ bi bëggoon. Lii tax ba waaja dikkee di fecc rek ca këram, Baay Laat ne waaja: lii ngay def lan nga jublu ci woon? Waajooja wax ko ne day feeñal mbégam mu mu mbég, moo tax ba muy fecc. Lii rek mooy li am, du leneen. Baay Laat ne waa jooja: boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne mag fa du wàllam. Fecc teel na ci yéen. Man Abdou Lahat de jubal laay def, dama bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sabbal Yàlla ak di sikar ak lim bu toll ne feppi suuf yi ak asamaan, Yàlla na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër caal jana, jox ko Baay Laat, jox ko njënni yeneen ca darajaay ngën ji mindéef ak sëriñ bi laak mboolem ku xëy mas ñaan ci Yàlla buur bi, amiin. Sëriñ Seex tey.
Xam naa waxtaan wi waxtaan wu gàtt rek la war a doon, nu wax ci diggante Sëriñ Abdou Lahad ak Cheikhul Khadim, ndax diggante boobu dafa bari lu ci nit ñi umpale lool. Te Sëriñ Abdou Lahad ci zahir 13 at la fi fekkante ak Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, waaye ci diggante boobu am na xew-xew yu am solo yoo xam ni taarix waru ko fàtte, histoire waru ko fàtte. Kon sunu waxtaan foofu rek la jëm ci diggante Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Touba. Xam nga Sëriñ Touba bi mu nekkee ci biir géej gi di liggéeyal sunu borom, dafa di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jël saar yi di xul huwallahu ahad, ci secret xul huwallahu ahad mu defar ci ay xasiida di ci wéetal Yàlla. Sintu lahu bi sirri qul huwallahu ahad xasaida tawhidi inda man jaxat. Mu def ci lu bare bare. Nee na sax ci secret xul huwallahu ahad ci laa doon xeexee ak tubaab yi, ci laa gañee. Ci biir loolu nag mu wax ne sabaxtu xulufan salasu bi xanjari tawhidi abdan lil ahad. Ñi weddi Yàlla naan Yàlla ñett la, ñooñu ren naa leen ci gobaru ci jaasi wétal Yàlla. Waaye ba may def loolu nag maa ngi tudd, maa ngi nekk jaamub Yàlla mi ahad. Fekk nag sun borom ne ko sa liggéey bii nga ma liggéeyal ci biir géej gi dama koo nangu ba di la ci fayee doom joo xam ni daf lay liggéeyal. Booba Sëñ Tuubaa mi ngi defar xasiida wa innaka la tulqal qur'aana min ladun. Fa la njëkkee tudd turu yonante bi, as turu yonante bi nga xam ne mooy Abdul Ahad. Asalu man laysa lahu kufuwan ahad, salaatuhu anni ala al abdil ahad. Nga xam ne yonante bi tudd na ko, Sëñ Tuubaa tudd ko ci maqaam boobu nga xam ne fa la rendee Ñooñu di wax Yàlla ñett la ci jaasi tawxiid, tudd fa Abdul Ahad. Kon sun borom dik ko ne ko sa yoonu géej gi dama ko nangu ba di la ci fayee doom joo xam ne daf lay liggéeyal. Kon Sëriñ Abdul Ahad fayuk sunu borom la bu sunu borom fayee Sëriñ Tuubaa. Moo tax bi sëñ bi ñëwee ñibbisi ba ñëw gànnaar, sunu borom fàttali ko loolu. Waaye bi sëñ bi ñëwee col ci yéen Jolof nag, sunu borom fàttaliwaat ko loolo. Moo tax Sëñ Tuubaa defar ak xasiida gum tënkee xarafi Abdul Ahad, muy 120 araf, muy xasiida ak li maahin basiir. Daa fekk sunu borom fàttaliwaat ko loola. Moo tax turu Abdul Ahad gi sax sëñ bi da koo côté ci benn bayit ci biir li maahin basiir: awsi bi rabbiya wa huwa alwaaxidul ahad. Aynu ko awsi ak bauk bi rabbiya ak deelu wa huwa alwaaxidu moo lay jox Abdu Ahad gi ñëw. Moo tax li maahin bashirin saana kulli maharaxi. Moo tax nga gis sëñ Abdul Ahad am xaadimul maahi, am xaadimul bashir, mooy ñaari tur yooyu sëñ bi indi ci njëlbéenu xasiida gi. Bi sëñ bi ñëwee njaareem nag, sunu borom na ko ah la ma doon wax nag jot na. Kon da ngay wut dëkkandoo boo xam ne nii ba ci seen juróom-ñaareel maam mosuñu leen yilif, te dañuy doon kaan doon fóore di dundee seen ñaq. Mosuñu leen yilif, waaye ñoom itam mosuñoo yilif, mosuñoo jàpp kenn jàpp. Nga xam ne sëriñ bi wax na ne sun borom moo ko jox ndigal mu jël soxna Mariama Jaxate ngir la ko sun borom digoon mën a feeñee foofu. Muy soxna su tedd, soxna su yéeme. Keroog bañ ko joxee sëñ bi, lam njëkk a wax mooy xàq yi soxna am ci borom këram, loolu moom def naa ko àddiya yow sëñ bi. Daana jàngal sëriñ Tuubaa xasaayit. Sëñ Tuubaa daana jàngal waa barsàq yi xasida, kees goo xam ne ñoom rek ñoo fay nekk ak sëñ Tuubaa, ñuy yëkkat seen kàddu, sëñ bi di ko dégg. Soxna Mariama Jaxate jàngal na sëriñ Tuubaa xasida ba sëñ Tuubaa tàngal ko boppam kafe ak ataaya. Jàngal na ko xasida ba sëñ bi dugg ci biir, simbi mbubbam mi féetewoon ci yaram, indi ko jox ko ko. Daana wax ne li mu liggéey fii, bu ko liggéeyeen ca pël ga tamit am fa ñuñ dégg. Moo tax ak wàccam liggéeyam yàggu fi, 23 at la soxna Mariama Jaxate dund, te bakkanam la jotee sëriñ bi. Sëñ bi dafa waroon dem, mu demal ko. Moo tax keroog bi mu wàccee liggéey, sëñ bi dane haadihi fi maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir, bind hal kubéer gi yaatal ko, bind fi maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir. Sëñ Tuubaa daal di wax ne nañ ko yóbbu ca wetu soxna Aminta Lo, ndax ñoom ñaar seen mbir nuroo na, ndax soxna Aminta Lo dafa joxoon bakkanam sëriñ Tuubaa. Moo tax bi sëñ bi wane ga war a feeñ nag, guddi googu sëñ Tuubaa da cee tudd defar ak xasida, tënkee ko laylatu balsashin busarun, guddi 1332 mbégte la. Ñu xëy suba mu defar ci ak xasida, basharani llahu bi sawaali ama balsashin, Yàlla bégal na ma ci koriteg balsashin, mooy bis bi sëñ bi gane àddina. Keroog ba mu ganee àddina nag, sëriñ bi def na ci yu yéeme, wax ci lu yéeme, ndax lu njëkk muy gane àddina daana wax damay am gan gu tedd kuy waaj ñëw, bu ñëwee na ngeen ma ko terale. Sëñ Abdou Lahad keroog moom gane àddina ba bisu tudduma bis yépp dañ ko doon teral. Sëñ bi jox ndigal seex yu mag yi newoon foofu, kenn ku ne sa kër nga defa def ay teraanga. Lépp lu ñu daan def dugub, sëñ bi joxe ndigal ne nañ ko def ceeb ak ndawal. Waaye keroog ba mu ganee àddina, ñu wax ko ne ko soxna Mariama Jaxate yeewu ko na, lam njëkk a def mooy sant Yàlla, daan ne kii gane àddina de darajaam yëkkati ko na lool, ndax am na maqaamam yonent Yàlla Xiisa lu njëkk muy mos weenu ndeyam, nga xam ne dafa doon Xiisa ci ni wëlli war a donnee Ab yonant nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko loolu daal ne nag dama koo yaakaar. Sëñ Abdou Lahad waxal na ko boppam, nee na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa sama yaakaar yi bàyyi. Ba may sàkkal sama tur wii, daa am mag ñu mu wóolu, da leen woo ba ñëw, mu ne leen na ngeen ma ko ñaanalal mu dund ngir dama ko yaakaar. Daa di wax nag yaakaar joojee bis ba ma ko naree tas naa ko fekk ci bis boobu. Daa di nit ki nag lu ko bakkanam jarul, boo jàppee ne sa bakkan jaral na ko, da ngaa dese. Kon Sëriñ Tuubaa moo wax ne dama koo yaakaar. Loolu nag lu rëy rëy la. Sëñ bi nee na bi mu ganee àddina, sëñ Tuubaa nee na diina ji ak lislaam bi bég nañ mbég mu rëy rëy ci gan gi. Ci ama balsasin la feeñ fa njaareem. Nee nañ keroog li sëñ bi wax def koo yéem. Nee na diina ji ak lislaam bi bég nañ mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat na fa yeneen nag. Sëñ Tuubaa nee woon na fekkul ci àddina koo gën te koo gën du ko fi fekk. Lii maa ngi ko jëlee ci làmmiñu sëñ Abdou Baaxi Jaxate. Mu ne sëñ Tuubaa moo wax loolu: fekkul ci àddina koo gën te koo gën du ko fekk, te du ko fekk ci àddina. Am na ku ne un mu ne ko koo yaakaar ne bokku ci, ca la bokk. Keroog bañ koy sàkkal aw tur nag, sëriñ bi daa yebal Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ne nañ dem, buñ demee nañ jàng ca noppum ndeyjoor ba xasiida ak fussi bi sarfin xasanaat, muy xasiida googu sëriñ Tuubaa di taggee yaay Isa ak Isa. Kon la mu waxoon ba mu gane àddina rek feeñ na foofu. Nga xam ne xasiida googu mook sëñ Abdou Lahad ñoo maase. Histoire bu gudd la, ndax Mariama bi suñ borom yëkkatee Isa mu dem ci kaw, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, bàgg ci bar rafaahu llahu ilayhi. Mariama dafa umpale ci lu Isa nekk ba mu ñëw laaj ko sëñ bi. Sëñ bi ci la defar xasida googu nag, naan ko yaa umma ruuxal maliki, yaa umma ruuxal jaaliki, ibnuki laa bi haaliki inda al Ali mubasir. Ba ñu ne nañ ko tuddee Abdul Ahad, muy tur woo xam ni moo ko njëkk a tudd ci gox bi, miinuñu ko fi woon. Sëriñ bi nag ba mu joxee ndigal ñu tudd ko, dañoo dem di ko tudd, sëñ bi topp seen ginnaaw ñoom ci bunt bi taxaw jàkkaarloo moom. Ñu tudd ko ba noppi, Sëriñ Tuubaa ne turam wi ku ko man sa yaram aram na sawara, Abdul Ahad. Loolu xew na ci bis boobu keroog ak yeneen yoo xam ni mënees na koo junj rek, waaye mënu sa wax lépp ba mu feeñ. Sëñ bi ne xaal jëm jóge jëlee woon ci géej gi ak wilaayatu ak sariya yowoon ca naar ya, moom la indaale jox ko. Li ma doon wax sànq, xul huwa allahu ahad bi sëñ bi doon liggéey ci géej gi dafa def taxsiir, dafa def jeexital ci sëriñ bi. Moo tax sëñ bi mu jógee ci géej gi dafa rupture dafa am ci dunduk sëñ bi. Sëñ bi dundam dafa bari ay inqitaat. Sëñ bi lu njëkk muy dem ci géej gi, ku mu am ci ay leer da lay tuddee yonante bi, al Cheikh Mahamadul Moustapha, al Cheikh Mahamadul Fadil, al Cheikh Mahamadul Amin, al Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye secret bi lixlaas bi mu doon liggéey ci géej gi dafa jeexital ci moom. Moo tax bi mu ñëwee, ki mu njëkk am ci góor mu tuddee ko Abdullahi, tur ba dellu ci xul huwallahu Abdul Ahad, xul huwallahu ahad, sëriñ Abdou Samad. Ñoom ñett ñëpp seen tur mi ngi jugee ci biir lixlaas. Moo tax sëñ bi daan wax ne sama ñetti abdu yi nangu naa ku leen mag, waaye nanguma ku leen gën. Diggam ak sëriñ Tuubaa nag doon diggante bu xat, diggante bu ratax, diggante boo xam ne ay mbóot ñu ngi ci yoo xam ne ba léegi nit ñi xamaguñ ko dëgg dëgg nañ ko war a xamee. Sëriñ Abdul Ahad ci tuttànkam la ko sëriñ Tuubaa wax ne da nga ma wuutu doon sama xalifa, nag ma defal nangam ak nangam ak nangam. Loolu sëñ Abdoulaye Jaxate radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Nga xam ne sëriñ bi moom ci ak nekkam la ko ko wax, sant ko lam koy sant. Bi mu matee daal jàng, mu boole kook sëriñ Hamsatu Jaxate ak sëriñ Saaliw ak sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Sohaybu, ñoo ñu bokkal ne sëñ Hamsatu joxuma leen ko ngir Li nga doon seen nijaay, man néewuma ci aada jooju, waaye dafa am lu ma war a def ci ñoom te tabje, te loolu def naa ko ci yow, ma bëgg nga def ko ci ñoom. Waxoon na ko ne sëñ Abdou Lahad, na nga ko jàngal alxuraan, na nga ko jàngal sama xasiida yi, waaye na nga ko jàngal sama jaar-jaar. Nga xam ne sëñ Amsatu daana toog ak moom jotaay boo xam ni xasiida yi rek la, daana toog moom jotaay boo xam ni jaar-jaari sëñ Tuubaa rek la koy nettali. Am na yoon wu sëñ Amsatu àndeek sëñ Abdoulahi Jaxate ñu jógee Touba dem fekki sëñ bi Njaareem. Am na ca yoon woo xam ne sëñ Touba jox na leen ñamu àjjana, daa dugg ci biir def ci loxoom loo xam ne ni liquide la, te boo ko juutulee di tuur, mu yëkkati di leen ko jox. Nga xam ne sëñ Abdou Lahad fa la jógee moom caf ak àjjana googu moo des ci gémmiñam, ba daana lekk ci rajo forox te du ko yëg, daana naan kafe gu saf sàpp poobar te du am suukar te du ko yëg. Ñi min sëñ Abdou Lahad xam nañ loolu. Sëñ Abdou Lahad sax ca marsiya bi mu defal sëñ Abdou Lahad wax na ko: utimta min jannatin taaman alawatuhu an tarka lima xat kaana xablu xalaa. Utimta, leeleef na la, min jannatin, ci aw ci aj ñam bu jógee ci àjjana, caf ak ñam woowu moo tax geneen caf ko safatul ci yow. Keroog la leen tereloo seen bind booba sëñ Abdou Lahad mi ngi toll ci suratul Fath, sëñ Abdou Lahad Jaxate toll ci suratul Sooree, bind bi desee mokk. Sëñ bi ne leen jege si leen, ñu jege si, mu ne fàtte ci rëb saytaane la, fàtte googu laa bëgg a génn ci yow. Daal ne sëñ Abdou Lahad jege si, sëñ Abdou Lahad jege si, mu ne ko ŋaal, mu ŋaal, mu sëñ Tuubaa tifli ci gémmiñam. Sëñ Abdou Lahad nee na ca laa jógee, lu ma tiimati xam ko te lu ma xamati du ma ko fàtte. Daana wax ne su ma toogoon ci ab néeg bu am ñaari bunt diggante timis ak gee, mbooloo fekk ma fi, ku fi jaar nuyu ma, wax ma sa tur, wax ma sant, buñ toogaatee fanweeri at, buñ jaaraatee foofu, kenn ku ne mën naa la wax sa tur, mën naa la wax sa sant. Daal di leen dem leen seen nijaay Mbàkke Jaxate mu bindal leen kiis. Am na ca yoon woo xam ne sax sëñ bi daa boole lem, cere ji forox ak ginaar jox leen, ne leen ngeen jëfandikoo ko, jox leen ab kaamil, ne leen kaamil bii mayuma leen ko, dama leen ko abal, na ngeen ci jàng ba mokkal bind kaamil indil ma ko. Loolu yëpp 13 at yi may nett yëpp jaar na ci diggante sëñ Abdou Lahad ak Sëriñ Tuubaa. Am na ci nag yu xóot a xóot, dama koy junj rek. Dafa mel ne sëñ bi dafa waajal sëñ Abdou Lahad, dafa mel ne daf ko bàyyi xel. Bàyyi xel gi sëriñ bi daana wax ne su ma fi jógee ñaar ñi may njëkk wuutu buñ jàllee may dellusiwaat jamono ngeen ñam ma, te booba kenn xamul ne booba sëñ Abdou Lahad la, ndax ñi ko magoon bari na. Sëñ bi nee woon na buñ demee ba ci xaama tasin dinaa dellusiwaat sama dëkk bi Touba, lépp lu fi naqari Yàlla, naqari yonent bi, naqari ma fi, ma jëlee ko fi. Moo tax 1980 moo tolloog tasin ci la sëñ Abdou Lahad def déclaration boobu muy def di tere tere yooyu muy tere Touba. Sëñ Touba am na mag ñu waxoon ne diw ak diw yéen da ngeen ko fekk. Ñoom keroog ba sëñ Abdou Lahad defee déclaration boobu lañ tàmbali di woo naan, lañ tàmbali di wax sëñ Abdou Lahad Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad. Te tasin jooju nag damaa bañ a wuññi secret, waaye sëñ bi wax na ci lu bari bari sëñ Touba ci mbindam. Boo demee ci xasida wa innaka la tulqal Qur'aan googu mën wax, te sëñ bi bind indi ci turu Abdou Lahad, mu ngi naan yaskuruhu kulliya ila raxsi tasin, te tasin gi mooy 1980 fekk fi sëñ bi. Waaye am na lu mu ci doon juñu, loolu nag du ma ko leeral. Moo tax sëñ Abdoulaye Jaxate ne bil mahwi xussahuna daaral xilaafati yaa man naaba xabla tasin xar man minal budala bi rafi ama tasin uxlifta za amanin yaa man yasiidu wa yaa man yanqusul ajala. Foofu rek laa ci yem ndax day yu xóotu xóot. Sëriñ bi jël na ab dénkaane jox ko sëriñ Xamsatu Jaxate, ne ko dénkaane bi téyel ma ko, téye ko, téyel ko Abdul Ahad, bis bu toogee sama jataay nga jox ko. Keroog bi sëriñ Abdul Ahad toogee xalifa la sëriñ Xamsatu ñëw jox ko dénkaane boobu. Bi mu ko joxee dénkaane ne ah kon nag dem mi ngi bëgg a jot, ndax lii rek mooy fi bàyyi woon.
Yaakaar naa diir bu gàtt la fi teg wàccub liggéey. Waaye yemul foofu. Lii may bëgg a wax it yor naa sax mbindum Sëñ Abdou Lahad, waaye lu wér a wér la. 1924 jëm 1925 sëñ bi dafa woo sëñ Momar Absa Lo ne ko sëñ Momar Absa Lo nag ci mag ñu toppoon sëñ Tuubaa la. Xasiidat minal xaqi googu sëñ Tuubaa bi doon téere Jolof ne koo gis texe moom la ko joxoon, mu téye ko nit ñi di ko xool ba mu noppeet moom la ko jox. Xasiida gi ku dem Busra Lo da nga ko fekk. Sëñ bi ne ko daa xam dénkaane lu ma la bëgg a dénk, bëgg nga fàggul ko ab néeg, dama bëgg nga defaral ma néeg boo xam ne nii sawara du ko yàpp, ak gaal goo xam ni max du ko yàpp, ak ngànnaay loo xam ne nii saay-saay du ko jege. Loolu njaareem la. Sëriñ Mor Absa tabax ñaari néegi ban, wut gaal gu mag, gaalu weñ, wut fetal gu mag, ñëw ci sëñ bi ne ko la nga ma waxoon defar naa ko, wut naa néeg boo xam ne sawara yebu ko, wut naa gaal goo xam ne max yebu ko, wut naa ngànnaay. Sëñ bi ne ko haakasa. Sëñ bi daal koy jox ndénkaane li ne ko lii ma lay dénk du ma la wax boroom, waaye su ko boroom jël see na nga ko jox, waaye bu ko joxit ku dul boroomam. Daal ne ko waaye lii ma lay dénkit su ko boroom di jël si du la fekk àddina, may itam bu ko boroom di jël si du ma fekk àddina, waaye bu ko jox ku dul boroom. Daal ne ko ni ngay def nag mooy da ngay seet ci sa njaboot koo yaakaar ne mën naa denc mbóot am fulla, nga waxal ma ko, nga waxal ma ko nii ma la ko waxee, ànd ak moom di ko soytu ba sooy dem mu des sox. Sëñ Mor Absa Lo ci la woo doomam ñuy wax sëñ Saliou Lo ak njabootam ñu ngi njaareem, ku fa dem laaj ko lii ma wax, ñu wax ko nii ma ko waxee. 1927 sëñ bi wàccub liggéey, lii 1924 la 25. Sëñ Mor Absa Lo yor dénkaane la itam xaraf bu ci nekk ci bayit bi mu defar ci benn bayit, mi ngi tàmbalee yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu, ba àgg ci naan wuddi wa sawqi wal mahabbatu kullaha wa jaxtuha laka ya imaaman yakramu. Nee na yow sëñ Tuubaa ci sa leeru xar kanam la ñuy sàkkoo teraanga. Li ñuy jàng yépp nag mooy xam nuñ lay liggéeyale. Bàgg ci ne sama cofeel gi ñuy wax wudd ak sama cofeel gi ñuy wax sawxu ak sama cofeel gi ñuy wax mahabatu, loolu yépp jël naa ko jox la ko. Àgg na ci sax ne ko ma xawta xal bi xan hubbi xayrika, sama xol bi mën sa yëpp laat yow sëñ Tuubaa danga caa far bëgg leneen lu dul yow. Daana wax ne ni ma xamee sëñ Tuubaa su ma ko xamoon sama ndaw du ma jàng du ma def dara, liggéeyal ko rek ci laay nekk. Daana wax du ma kenn lu dul taalib sëñ Tuubaa bu ko fas yéene liggéeyal te du ma ci rax dara. Sëñ Tuubaa fees xolam dell. Mos nañoo am daayira bu ñëw bind defa carte membre def ci photo Sëñ Abdou Lahad, ba ñëwee wan ko ko mu ne leen diñ leen ci sama photo bi te def ci photo sëñ Tuubaa mi nga xam ne du fi jóg ba mukk. Ñëw na sama kër waajur wu góor fekk ñu teg photoom, photo sëñ Tuubaa, photo sëñ Abdou Lahad ak yeneen photo ci kaw. Bi mu agsee xool photo bi dafa tudd Yàlla ne laa ilaha illallah Cheikh Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wàcceel photo bi wala du ma toog. Ñu wàcce photo bi, mu ne ko xanaa xamoo ne kii kenn warta toog nag, kenn warta nekkoon moom ci kaw, kenn warta nekkoon moom ci kaw. Kon Cheikh Abdou Lahad mi ngi noonu, bëggoon sëñ Tuubaa, bëggoon léppi sëñ Tuubaa, ay xasidaam, ay waxam ak njabootam. Daana wax ne léegi damay jug bëgg a sant sëñ Tuubaa, waaye damay dem ba biir gis ne même li may sant sëñ Tuubaa sax sëñ Tuubaa moo ma ko jox, loole geneen cant war ma ci.
Doon murit saadix. Daana wax ne la tàmbale ci Cheikh Mahamadou Moustapha ba ci sëñ Basiiru, defuma leen mag, ay waajur laa leen def. Seen ginnaaw du ma ci jël kenn ku ñu yoroon, te noonu ma ko waxoon noonu la ko defee. Daana wax ne te fa laay daanelee ci ay lenn ci ay xikkamam. Daana wax ne xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya, waaye xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc nag saytaane. Xel mu guddul, gàttul, ñaawul, rafetul wecc na ak ndof. Daana wax ne góor gu naan du ma dugg ci lu ma mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Ngir ngi neew la ko waxee woon. Dafa ànd ku ñuy wax Serigne Cheikh Gueye di doxantu ba romb benn waaye bu tabax bâtiment boo xam ne juróom benn néeg la. Mu ne ko ku moom kër gi? Dafa romb nag kër gi te àgg. Ku moom kër gi? Mu ne ko kii de diw moo ko moom, waaye de dafa sowoon de, dafa fayee ko xaalis semaine de fer rek. Newoon nañ ko sa bâtiment bi def ko ñetti néeg, boo ko defoon kon heure bi àgg na, waaye tey mi ngi nii def ko juróom benn néeg mu toll ci fenêtre yi mënut a àgg. Mu ne ko waa ji de Cheikh, xanaa xamoo ne góor gu naan du ma dugg ci loo mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Nee na Cheikh Baye Cheikh Gueye nee na ma daa mel ne Yàlla caa def sutura nag, ndax ci déwén sa dañoo rombaat kër ga, waa ji defar ko ba sanc. Mu ne ko xanaa du lii mooy suñ kër ga. Daana wax ne jëmm jëmm koy fay. Nit ñi buñ la joxee seen jëmm nga téye sa jëmm bañ leen ko jox, da ngay jékki-jékki doo gis kenn. Sëñ Abdou Lahad daana wax loolu. Daana wax ne bu teraanga yokkoo, teraanga bu yokkoo ak am am am, nee na alal yàqu wala dara yàqu. Teraanga bu yokkoo, am am yokk, nee na bu sa alal yàquwul sa der yàqu. Te nee nag alal ju yàqu moo gën der ju yàqu. Kon sëriñ Jili ñoo ngi jégalu baax a baax, tey sant bu baax a baax, di ñaan bis bi Yàlla ñu ko fekkee te daje cee ngërëmal sëñ Tuubaa. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
خدموا إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من صنع أنه يكون أبدا يردع بالذي كخدمة بدا. فخرق الدلال والإضلال ينخلل منه بالحلال. مدحته قبل لدى البرولي مدحنا عن مثل كل ولي. مدحته مدى لدى ما ينبع ما يبي وكف سنبا. مدحته وينا ناسك الله مدن كواني يلا هدا والبلوى. مدت وناسك الله مدن كفاني الهدا والبلوى. مني خدمة خلا سمد روضته إلى الخيام حسمت. ردنا ستو جلاني عليه رضوان لسي علاني. ردي يعني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد العزم. ردي يعني سبته تجاني عليه رضوان مبيد الجاني. ردي يعني خلفاء على الأربعة وصير المقربين المضبعة. من لم يكن قليل فالكريم ردي عني يردنا ليس يرام.